Acca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amat nañu mbégte ak kontaan jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Sama Liggéey. Nee naa la nag, sama liggéey, seen liggéey, suñu liggéey. Tey nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii marché Castor, fas yéene nag sekk waxtaan bu yaatu ak ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi. Xali sama caméraman bi bu baaxee rek ma daal di dugg si biir marché bi lañ bët comme ni ma ko doon waxee, ndax dama koy faral di wax chaque jour, ñun waa Wassare, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax li ngeen di bëgg rek la ñuy def. Xalil, bu baaxee nga topp ma ñu dem ñu dugg si marché bi. Yaa booy, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Tur bi nag mënu ma ko leb. Ah, bu la neexee, ah, mën na nekk. Sini Ñang laa tudd.
Maman, tey ñu fekk la marché Castor, fekk ngay jaay jën. Ñu bëggoon xam njaayum jën bi fii naka lay demee.
Waaw, nga fekk marché Castor, ñun jéegi Castor moom teel a jug lool te guddee wàcc, ndax ñun dañoo tàmm njaay te njaay mi suñu lépp si la nekk. Dëgg la nag, dañuy teel a jug parce que 4h30 da nga la sa portable sonné nga jug. Boo jugee di jaayanteeg yoon bi, di jaayanteeg lu ne mën ngaa dajeeg moom ngir njaboot ga rek ak bëgg tedd, parce que xam naa ne xale yu góor léegi liggéey bi mooy loolu, parce que réew mi metti na trop, ñun ñoo leen di jàppale si lu ne. Njaay mi nag moom ñaari ñaari kàddu dong laa saan, du gudd, ndax yaa ngi gis ni wéyang bii rek ñu ngi ko jëndee kees 7000, te wéyang yaa ngi ko daan jëndee ay 2000. Jaay bu sew bi noonu tey 50 000 la jar, barke Sëñ Babacar Si. Yaa ngi dégg, njaay mi moom métti na loolu, foo ko natt paas na fa. Jën bi amatul si géej gi, parce que boo waxee ñu la jën bi géej gi jaay nañ ko. Mool yi buñ duggee si géej gi dañuy des. Benn mool ñemewutuloo sóobu si géej gi, parce que gisoo jën bu baax bu war jàpp, te mool yëpp ngi si géej gi. Loolu nag daal moo nekk si jën bi. Jën nag moom li nga koy jëndee sax moom mënatoo koo jaay, parce que dañ lay jaay la nga xamante ne yow fi ñu toll nii boo ko jëndee la nga sa war a am sax dañ la koy jaay, parce que jën wi dina jaar si lu mat juróomi nit wala juróom benn nit.
D'accord, yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel si biir marché bi?
Waaw, marché bi, ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que marché bi moom jafe-jafe moom bare na fi lool, parce que jafe-jafe bi passé wut nga teg sa jën te mënoo koo jaay, du dëgg. Mais cadre moom ay jafe-jafe yu njëkk amoon na, mais léegi nii wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, wàññeeku na. Wax dëgg Yàlla, dëgg rek laa wax te Yàlla tax. Marché moom léegi moom am na changement, wax dëgg Yàlla.
Seen diggante ak client yi.
Waaw, client yi tamit Auchan yi rek, Auchan yi tamit moo ñu gën a métti, parce que Auchan yi tamit daf ñoo laal, parce que bu ñu ñëwee tey ji jën bu tooy bi bokkul ak jën Auchan. Am na ñu bëgg jën bu tooy, am na ñu bëgg jën Auchan, mais ku nekk rek ak la Yàlla jagleel, parce que ñun xoolatuñu si Auchan yi. Auchan yi nag laal nañu, mais ñun dañuy gëm suñu bopp daal, dañuy gëm suñu bopp, dañuy jënd dañoo teg.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si. Maa ngi jàmm bu baax. Bi c'est Saliou Mbaye.
D'accord, ñu fekk la marché Castor, fekk ngay jaay lii lan la, roof?
Waaw, ñu naan ko plat persil. Après bi ñu naan ko persil chinois. Waaw, moom laa jaay.
D'accord.
Amoon na tamit yeneen yu may jaay, waaye ñii laa nekkaat temps yii fan yii quoi tamit Waaw, si la nekk.
Yi nga nekk. D'accord, njaay mi fii naka lay demee?
Waaw, njaay bi bon fii métti na lool, parce que yenn saa yi da ngay nekk si marché bi, am yenn ñoo xamante ni maanaam difficulté bu ne ngay rencontré daal si marché bi. Waaw, mu métti lool yenn saa yi.
Seen genre difficulté.
Comme par exemple muy tëri bi ñu jaay, yenn saa yi da ngay ñi nga xam ne ni ay marchand ambulant lañ, dañuy dox di jaay, mais yenn saa yi maanaam bu ñu dem day am ñoo xam ne seen jaay dafa des. Soo ko laalee tuuti ñu commencé di wax wala ay xeex daal commencé di marché bi quoi. Métti na trop, métti na, métti na, métti na. Di nga gis ñu ngi jaay ay mbuus ñoo xam ne samay collègues ñoo xam ne ñu ngi jaay en tant que ñoom. Marché bi métti na trop daal, métti na daal vraiment fii métti na Castor daal.
D'accord, mais li ngay jaay nii de moom mu ngi dox?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Maa commencé nii waaye mais mi ngi dox daal, mi ngi dox ba tey daal.
D'accord, fan nga koy jëlee?
Waa fii de dama koy jëlee si maire yi fii, ñoo xam ne caare lañ koy jëlee, mais ay fajar ngay yeewu. Soo yeewoo ay fajar nga ñëw nga jël si ay takk nga jaay.
D'accord, dégg naa sànq nga ne ma étudiant nga say biir wax, mën nga ma expliquer tuuti ci loolu?
Waa, étudiant la, parce que maa ngi nekk sama M2, bind naa sama mémoire, déposé naa ko. Léegi instant yii nii boo commencé nii ay Ba déposé ko quoi. Léegi ma ñëw nag di daan sama doole, comme sama condition de vie dafa difficile aussi, ma ne naa ñëw marché daal di daan sama doole, bañ a toog quoi. Moo tax rek moo tax ma ñëw marché di daan sama doole quoi.
Sa condition de vie dafa difficile ci yan côté?
Bon, difficile na, difficile parce que yaakaar naa góor mënul toog quoi, surtout jamono bi ñu nekk ngay ñafe quoi. Parce que bon, daanaa nekk université, mais su ma nee université damay teel a yeewu ñëw fii di travailler pour am xaalis, xaalis bi may am ma mën see faj sama soxla quoi.
D'accord. En tant que étudiant, est-ce que mënul woon choisir beneen métier bu dul nekk di jaayoo?
Bien sûr, maa ngi choisir sax, mais tamit li naan góor moom mënul toog quoi, li naan le travail n'a pas de sous-métier quoi. Oui, n'a pas de sous-métier. Ngay ñëw nga ngay liggéey. Par exemple, am na yeneen façon liggéey yu ne, mais damay ñëw fii donte ne même su ma xëyee nii yenn heure su ma wàccee damay dem travail di waat leneen quoi, parce que am na yu bëri nag maa ngi koy déposé, mais commerce jaay Yàlla moo si def dara quoi. Waaw, am na importance aussi.
D'accord. Lan ngay wax tey président de la République en tant que étudiant?
Waaw, président lu ma koy wax, président de la République lu ma koy wax mooy mu jàppale surtout étudiants yi. Sonn nañ trop, surtout si employé, mu employé ñu, parce que am ñoo xam dañ am say diplôme, man mii am naa sama licence en espagnol, yaa ngi dégg, ñeneen ak ñeneen am nañ seen diplôme, maa ngi nii sama maîtrise fii nii. Tey jii ñi nga xam ne nii ñu ngi si marché bi di travail bañ a toog, war nañoo seetlu, war nañoo xoolaat, war nañoo gestu, jox ñu liggéey, ñu liggéey quoi. Emploi surtout jeunes yi tey ñu bëri ñu ngi yore seen diplôme toog, amul benn liggéey, amul benn liggéey. Te yaakaar naa nag Sénégal pour mu développer, il faut que borom diplôme yi ñu employé leen quoi, il faut que ñu employé leen.
Yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm ju bari.
Bi nan la?
Ndey Fay.
Maman Ndeye, tey ñu ñëwoon fii fekk la ngay jaay jën. Dañu bëggoon xam njaayum jën bi mi fii nan lay demee.
Njaayum jën mi nag ñoo ngi si kawam, waaye nag njaay mi moom fi mu nekk nii doy na waar torop, ndax client yaa ngi jooy rek. Waaye nag jën wee seer, bu yombee rek dañ ko yombal, waaye bu seeree duñ ko mën a wanteer, ndax dañuy jaay di perte. Waaye xam nga loo xasataam doo ko mën a bàyyi, ndax mooy sunu liggéey. Waaw, bu ko defee nag ñu jàpp ci di góorgóorlu rek, ndax bu seeree itam dina mas a yomb, bu yombee rek ñu ànd ak ñoom ci ni ñu ko bëggee, waaw.
Période bi ñu nekk nii jën am na wala?
Période bi ñu nekk nii moom jën amut. Période bi ñu nekk nii marché bi mag amul jën, géej gi itam amul jën, dañuy taqale rek, lu seer rek la ñuy jënd. Waaw, waaye nag lu seer la ñuy jënd, waaye niñ ko jënd rek lañ ko mën a jaaye, waaw.
Yan façon jën moo am jamono période bi nii?
Temps yi de moom gis bee fa nekk, waaw, gis bi daal fa nekk. Yeneen yi ci des ni ay sompaat, ay sëdd ak ay lot, waaw.
Jafe-jafe yi ngeen di faral di jànkonteel si marché bi, yan jafe-jafe la?
Jafe-jafe yi ñuy faral di jànkoonteel, ah, xanaa jënu seer wi rek. Jën wi daal seer na moom, waaw, jën wi daal seer na moom ci ni nu koy jënde, waaye mooy sunu liggéey, mënuñu ko bàyyi, moo tax ñuy taqale rek di jënd di jaay. Waaw, suñu diggante client nag moom amul benn problème, wax dëgg Yàlla ñu ngi jënd, waaw. Yenn saa yi 5 heures, yenn saa yi 6 heures, yenn saa yi ñu ñëw 5 heures, yenn saa yi ñu ñëw 6 heures. Ah, ay man moom 3 heures rek ma wàcc, waaw, 3 heures moom bu jotee moom damay wàcc man.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Waaw, waaleykum salaam.
Ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax, waaw.
Tur bi nan la?
Man Ndiogu laa tudd.
Papa Ndiogou, ñu fekk la ngay jaay ay kaani salade, ñu bëggoon xam njaay bi fii nan lay demee.
Waaw, njaay mi nag moom des fois mu neex, des fois mu naqari, waaye nag lépp dañuy ànd di góorgóorlu ndax bañ a toog, ndax bëgg lu am lu yóbbu ci kër ga, ndax as gor moom day liggéey. Waaye lu mu naqar naqar dañ ci neex daan miin nañ ko, yàgg nañoo toog di dëkk bi naqari ñuy muñ, mais teewul dañuy ànd moom rek, dëkk moom nu mu mel rek ñu ànd koog moom daal. Ñun noonu la ñuy liggéey fii daal, waaw, noonu la ñuy liggéey fii, waaw.
Kaani bi fan ngeen koy
Non, kaani bi nooti lay jóge quoi, Mooy suñ foofu la suñu bagage di jógee. Mais bëkk bu dañuy def njaay, bu neexee, bu marché bi neexee ñu ànd moom neex, bu naqaree ñu ànd moom naqaree. Mais ñun moom suñu njaay moom, ku ne salaam na bii ñaata rek moom te nga bëgg rek moom, prix du ñu boole yow quoi. Ñun noonu la ñuy liggéeyee quoi, amul problème quoi.
Njaayum kaani bi am na prix fixe wala?
Non, prix bi yemul benn place nag. Des fois prix noonu la lay ñëwee par rapport temps 24 bi nga xam ne ak 31 bi demoon na ba nga xam jar na nga xam ngi jar ay 1200. Instant yi muy dem ba wàcc ay 1000 francs, ba wàcc 900. Instant yi mi ngi ci 600, 700. Instant yi foofu la toll instant yi nii quoi, prix boobu la nekk nii.
Client yi naka la ñuy ñëwee?
Waaw, client yi nag moom daanaka moom na rafet rek, ñoom noonu lay ñëwee quoi. Moom marché bi moom, wax dëgg, képp koo xam ne yaa ngi sotti bagage bi rafet te nga góorgóorlu di comprendre nit ñi ak ni ñuy jëndee yow, boo soobee lii sa wërsëg da nga ko am. Ak bépp marché bi noonu lañ ciy liggéey daal. Waaw, noonu lañ ciy liggéey, waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel si marché bi?
Jafe-jafe bi daanaka lu mel ne nawet bi moom bu ñëwee, bon, dañuy xaw a am jafe-jafe tuuti ci nawet bi, ndax fii fi ngi toog di waxtaan yi ndox mu bari mooy jaar boo xam ne si daanaka boo am na nooy xool sa bagage rek day dem, parce que nawet la bagage bi di gën a seer par rapport heure bi. Nawet moom bu ñëwee day dem ay 1600 nangam jëm 1800, ngay jaay 2000 ak 2500, 3000. Heure boobu bagage bi day xaw a seer quoi, parce que nawet. Mais instant yi ñu toll nii ne dañoo nekk ci sedd bi quoi, lojum bi seerul seerul daal, xaw na yomb fi ñu toll nii, seerul seerul daal. Waaye am daal da nga ñëw ci marché bi da nga am li nga bëgg bu soobee Yàlla.
Yaa booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Bi nan la?
Yacine Wade.
Yacine, Yacine, tey ñu fekk la Castor ngay jaay jën. Bëggoon nañoo xam njaayum jën bi fii naka lay demee.
Fan yi moom macha Allah moom. Fan yi jën amul, mooy loolu sax carton yi mooy am jën bu tooy sax amatul ko, jën congelé la ñu am. Fan yi moom macha Allah dañuy dugal ba pare duñ génnee sax, xaalis bi du génnaat sax.
D'accord, lan nga xalaat ne loolu moo waral ñàkk ñàkk te jën bi?
Ah, xanaa ngelaw gi la, xanaa ngelaw gi lañ ko jàppee, ndax semaine bi ñu jënd moom jën amoon na, waaye fan yi ngelaw gee tax. Ngelaw gi moom bu dalee rek jën yi incha Allah dinañu.
D'accord, yan heure ngeen di faral di liggéey si?
Ñun ay 5 heures la ñuy jóg, 5 heures sax day fekk ñu jënd ba pare, 4 heures du matin la ñuy yeewu.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel si biir marché bi?
Ah, marché bi moom amuñu jafe, wax dëgg Yàlla suñu maire moom macha Allah jàppale nañu. Instant yi dañoo toog, xam nga dañ doon daw, waaye dañoo jàppale, dañoo toog Cheikh Gueye dañoo toog jàpp suñu ñaam, mu ne bu leen kenn yëkkati, ndax ay jigéen ngi da ngeen daan seen doole. Moo tax ñu toog gérer yëpp, sonnatuñ moom wax dëgg Yàlla moom fii te ñun ñëpp a toog, gis nga ñun ñëpp a toog, kenn kenn ambilaatul.
Seen diggante client yi naka la demee?
Waa, di maslaa ak ñoom rek. Jën yi moom cher na, waaye dañuy maslaa ak ñoom rek ba jot li ñu yor, maslaa rek.
Ça va madame, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
Bi nan la?
Moussa Diouf.
Moussa, Moussa, tey ñu fekk si la marché Castor, fekk ngay jaay ay kaane, ay tamaate ak yooyu. Ñu bëggoon xam njaay mi fii nan lay demee.
Waaw, fii moom alhamdulilah ñuy sant bu baax. Comme njaay mi ni ngeen ko gisee rek noonu la marché bi moom mu ngi nii, à chaque fois ñu ngi xëy di daan suñu doole. Comme yaa ngi gis ñu ngi jaay ay kaane, ay tomates. Xam nga fii ici marché la quoi, kon jaayu marché rek lañ fi mën a jaay. Ñun ñoo xam en tant que ni ñuy doxalee ak clients yi. Xam nga en tant que boo nekkee jaaykat tey, yow yaay mën a xam naka ngay doxalee ak sa client, nan ngay mën di naxanteeg moom ak prix yi. Xam nga jaayu marché, prix bi tey mën na jar lii, suba mu jar leneen, prix day varier quoi. Mais à chaque fois ñun ñooy am mentalité ak capacité intellectuelle boo xam ne nu ñuy mën di naxante ak suñuy client pour jaay bi di tegu si yoon quoi.
Su ma déggee ci say biir wax, maanaam prix bi du prix fixe daal.
Waaw, effectivement prix bi du prix fixe, parce que poivron bi les temps passés mu ngi jar le kilo, on vend ça à 1200, actuellement on vend le kilo à 700, 800. Effectivement, même pareil pour les tomates, ñu ngi ko doon jaay ay 800, 900, mais cette fois-ci mu ngi jar ay 600. Effectivement ça parfois bagage yi day yéeg, parfois mu daanuwaat quoi. Mais ñun en tant que commerçant moom, ñun bagage bi bu wàccee ci la avantage bi, ci la ñuy gën a am avantage quoi, par rapport ak bu cher.
Instant yi yéen a ngi ciy gis seen bopp ci njaay mi?
Waaw, alhamdulilah ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax, ñuy sant bu baax. Mais nag parfois dina metti, parfois tamit aussi dina demee neneen quoi. Mais parfois daal jaay bi parfois dina neex de tellement que di nga ci gis sa bopp bu baax. Mais parfois tam mën nga jaay, xam nga jaay moom da ngay xëy rek sabablu. Parfois mën nga xëy ñëw jaay affaire bi, mën nga jaay perte, mën nga jaay perte comme si que mën nga jaay gagné. Oui, effectivement.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkuwanteel ci marché bi?
Waaw, fii parfois day am jafe-jafe parce que voyez ça, yaa ngi gis fii nii ndox bi day jaar fii nii chaque jour. Fii day am odeur de tellement que Da ngay am client sax bëgg leen a dalal fii, mais pour buñ toogee rek dañuy profité ñu jéem ñu demaat, parce que fii day xeeñ quoi. Ndox bi day jaar fii, ñu gaay ñu ngi ko bëgg a defar, mais depuis ay années muy fii ndox bi fii. Loolu daal mooy suñ jafe-jafe quoi. Ndox bi fii nii ni mu salte nii, da ngay bëgg a toog fii en l'aise, mais yaa ngi sentir odeur bi sax ne mu ngi ñëw quoi. Loolu mooy jafe.
Sànq bi ñuy waxtaan dama dégg ci say biir yi wax nga ne étudiant nga, est-ce que mën nga ma ñëwal ci loolu tuuti?
Waaw, man actuellement étudiant la, mais instant yi nii buñ tëjee damay ñëw fii si marché bi, foofu laay nekk di daan suma doole. Après bu école tijjee damay dem université ma jàngi effectivement.
En tant que étudiant, est-ce que mënoo woon choisir beneen métier?
Oui, effectivement, mais instant yi comme man li tax ma gën a choisir marché bi, parce que man fii laa xam. Même bi may nekk école collège di jàng, bu école tëjee fii laa doon vacances si, samay mag fii lañ nekk ak presque sama famille ñu bëri ñu ngi fii daal. Loolu moo tax effectivement bu ma tëjee damay ñëw fii, ñu accueillir ma, dalal ma jàmm, bàyyi ma si place bi may daan sama doole effectivement.
Yaa booy, nuyu naa la.
Fay naa la, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant ma.
Tur bi nan la?
Aminata.
Amina, ñu fekk la Castor ngay jaay jën. Jaayum jën bi fii nan lay demee?
Ii, jaay jën bi de temps yi moom métti rek la def. Jën yi seer na, client amul. Ñun daal ñoo ngi ni rek, loo andi xëyee sooy ñibbi doo ko yóbbu, mu metti torop.
D'accord, njaayum jën bi gis nañ ne yow ñeneen ñi jaay jën yu sawi lañ yor, yow nga yor jën yu mag yi. Lan moo tax nga choisir jaayum jën bu mag?
Ah, man xam nga ne lii du sama jaay, ñàkk pexe rek. Ndax saa da ngay dem marché doo fa fekk dara, nga risqué ko rek. Xam nga ne jën yi nga jënd ko mu jàpp 3500, lii du liggéey. Jën yi toll nii 3500 nga bëgg ko jaay am ci dara paas, mooy loolu daal. Ñun daal temps yi daal mu ngi rek, dëkk bi metti na, xaalis amul, client yi jënduñu, metti na torop daal. Ay sant Yàlla rek.
Seen jafe-jafe si marché bi yan la?
Ah, suñu jafe-jafe daal mu ngi nii rek, marché bu dëgër, xaalis amul, client bëriwul.
Seen diggante client yi?
Client yi, ah, dañuy naxanteeg ñoom ba jaay leen rek. Comme ci jën yi boo ko jëndee ba pare doo ko def lu dul jaay. PSA nga jaay perte, PSA nga jaay am dara, noonu la daal. Waaye bénéfice moom bu tax ñuy wax moom amatul si marché bi, góorgóorlu rek.
D'accord. Aca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon tey nag, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fii biir marché Castor, ñëw nag seet si ñi nga xamante ne ñooy jaay jën yi ak ñi nga xam ne ñooy jaay roof ak ñi nga xam ne ñooy jaay kaani. Ndax kat dama leen koy faral di wax chaque jour, émission bi di Sama Liggéey, seen liggéey la, suñu liggéey la. Ba tax fépp fu ngeen mën a nekk dañuy am mbégte ak kontaan chaque jour, daagu ba ndànk ba fa ngeen bërëb ba ngeen nekk di fa daan seen doole, ñu ñëw seet si leen, waxtaan ak ngeen ci jafe-jafe yi nga xamante ne yéen a ngi koy jànkonteel ci fi ngeen di liggéeyee. Nee naa leen nag, ku bëgg ñu seet si la rek, numéro bi dinañ ko def ci suuf. Boo ñu woowee rek dinañ def suñu déplacement ak suñu dérangement, ñëw fekk si la fi nga nekk, fas yéene nag waxtaan ak yow waxtaan bu yaatoo yaatu. Xale sama caméraman bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak système benn séeréer bu nice. Jaajëf.